Constitution Sénégal.
D'accord, alors.
Et ensuite.
Président, non, xaaral nag yow itam, s'il vous plaît. Ça, li ma bëgg ñu wax ci mooy yow tout à l'heure yaa ngi wax manquement yi ci parrainage bi. Yaa ngi wax manquement yi ak Conseil constitutionnel ak recours yi ak lépp. C'est-à-dire loolu nga xam ni yow yaa ngi koy xeexal ñeneen ñi nga xam ni waroon nañu jàll parrainage, moom mi nga xam ni jàll na parrainage, même bu fekkente ni parrainage des élus la jàllee, mais jàpp nga ni war nga mën a def dara loo xam ni war na ko mën a gàllankoor.
Non, da ngay confondre ñaar yu bokkut. Man waxuma ni parrainage yi lu Conseil constitutionnel def dañuy dem recours président de la République wala. Nee naa la amul recours. Nee naa la li ci des mooy continuer comme ñun ba mu ñu dalee 2019. Mais la amul solution, loolu la loi bi tëral. Loolu laa wax, dama des ci loi bi ba tey bii tamit dama des ci loi bi. Et nañu nangu, il faut qu'on accepte deux choses dans ce pays là, gis nga.
Mais Thierno, c'est-à-dire.
Pape Ngagne, da nga bàyyi ma eggale foofu wala boo paree ma dugalaat fi ma bëgg a dugal.
D'accord, allez-y.
Xam nga dañu bëgg ne da nga nekk opposition rek, da nga war a nekk complice de violation de la Constitution. Loolu la ñu bëgg a dugal, mais loolu c'est très grave. Képp koo xam ne da nga yóotu jiitu réew mi, jiite réew mi, mais damay giñ ñi damay défendre constitution bi, te premier acte booy posé boo nekkee président de la République mooy giñ ñi je défends la Constitution et je fais observer, faire observer, j'observe, je fais observer les lois. Fekk yow yaa ngi lal loolu ci violer constitution bi, wala am na ñu la seetaan bokk ci violer constitution bi. Ñooñu, est-ce que ils sont dignes qu'on leur confie les clés de la République? Que xale yi nga xam ne ñu ngi dee géej au nom de la constitution, ñu leen di jox ordre, peut-être d'accord uñ ci, ñu koy exécuter sans murmure ni contestation, parce que loolu la loi tëral. Yow nga ne ñun ñu ne dañuy seetaan loolu. Est-ce qu'on est digne de commander ces gens-là?
Thierno, xam nga li nga xam yow, ñëpp a ko xam, ñëpp a xam ni problème mu double nationalité bu Karim Wade am na lu ci am. Mais pourquoi yow nga jël combat bi? Lu tax? Te yow xam nga li nga def lu arrangé Amadou Ba la, xam nga loolu.
Ma ñëw, bala may ñëw ci loolu ngay wax lu arrangé Amadou Ba, lu arrangé man.
Ah mais non, looloo am.
Non, naa ñëw.
Ok.
Naka la arrangé Amadou Ba?
Non.
Amadou Ba dañ koy daan premier tour.
Ah d'accord.
Ma ñëw.
Ok.
Xam nga problème bi ngay posé mooy: mais pourquoi yéen, de manière générale, les observateurs dans ce pays là dañu impartiaux, yéen, yow, ñeneen? Xam nga lu tax? Dañ fi def dialogue national. Ñan ñoo nekkoon ci dialogue national bi? Xam nga dialogue bi, def naa ne am nga invité, am nga fi benn invité mu ñëw fii ni gars yi discuter nañu avant, wax nañu mag président de la République avant. Gis nga dialogue Dakar bi avant, am na dialogue ak Qatar avant, am na ak dialogue ñeneen avant, ñu régler seen problème, nekk opposition. Dem ba mu yàgg ne une partie de l'opposition bàyyi bàyyi, ñun ñu ngi opposition bu ñu àndaloon Yewwi ah et aux élections législatives, pour mu leer, bàyyi bàyyi, ñun ñu ngi dem régler ji suñu problème ak président Macky Sall. Pourquoi loolu waxu leen ko? Boobu loolu amee, ñu dem ci élection ki Assemblée nationale, def fa loi sur le parrainage, parrainage des élus, parrainage des trucs, def fa encore loi pour régler problème mu ñu amoon problème ci affaire justice bi. Mais ñan ñoo def recours? Pourquoi tey jii nii loolu dugguleet Sénégal? Pourquoi tey jii nii gars yi bëgg ni Thierno Sall?
Pourquoi mu porté ko?
Pourquoi mu porté ko? Pourquoi mu porté? Parce que loolu laa gëm fondamentalement. Amadou Ba mi ngay wax, damay vous dire, Amadou Ba, Karim Wade la gën a jegeel que qui que ce soit. Ñoom ñoo bokkoon seen génération du concret. Ñun dañu créer république ki APR, Alliance pour la République. Ñu jël suñuy risque, dem 23 juin xeex. Ma bañ a nekk dunguru président de la République wala qui que ce soit, bañ a nekk pion qui que ce soit. Mu jaral ma perte poste ba ma fa toogoon. Lan la ma gars yi mën a defal plus que bu ma fa toogoon, loo xam ne mun naa ko régler? Parce que lu ñu fa régler, li ngay wax ni, li ñuy gars yi di wax ni kii lay arrangé, kii lay arrangé, lan la ma mën a defal loo xam ne mënu ma ko doon defal suma bopp ba ma fa nekkoon? Lan quoi? Lan ma bàyyi poste ministre 7 ans avec les honneurs et tout, avec les possibilités de faire comme eux ils font loolu donc.
Xam nga li gën a métti ci faram fàcce mooy wax ak kuy mer quoi.
Mer.
Si, non.
Da nga bëgg a mer Yaa bëgg a
Non, si. Non, parce que bu dul loolu dama naan la.
Waxal.
Li mooy sa parrainage jàll, sa candidature jàll, jënde ko loolu, lan lañ la mën a defal? Bu dul loon kuy mer, man loolu laay wax.
Non, Pape Ngagne nag, effectivement li nga wax lii, bon, c'est amoo ci benn preuve, ay insinuation la, te c'est malheureux que débat politique Sénégal bi yegg si fii. Ñun wax naa la léegi fu ñu jaar ba am suñu parrainage. Lu muy suñuy militant ak Yàlla ñoo on entend nag les insinuations. Ñun comme dañuy wax lu ñu xalaat, bokkuñu benn camp, nekkuñu ci benn deal, insinuation dafa bëri suñu wet. C'est malheureux nag que journaliste di ko colporter.
Ah mais c'est important.
Non, c'est malheureux journaliste di ko
Non, si, C'est-à-dire non, bul wax loolu, bul wax loolu. C'est-à-dire comme wax nga loolu rek, cela veut dire que déggee nga ko feneen fu dul ci man. Yëgee nga ko feneen fu dul ci man.
Li ma koy liiree ci réseaux sociaux yi. Mais ñun bu doon dañuy jàll parrainage, 2019 la ñuy njëkk a jàll parrainage.
Bu doon dañ koy négocier quoi.
Bu ñëw dañ koy négocier. Mais bu doon la ñu amul li muy négocier, Pape Ngagne, damay toog foofu ne bu doon nit kooku laa, damay toog foofu xëccoo poste dauphin wu président Macky Sall.
Bu doon dañ koy
Bu doon nit kooku laa, loolu nga xamul. Bu doon man, si j'étais cet homme là mi nga xam ne mun naa toog di teg ay deal ci ay ruq, damay teg deal ci biir boobu moo gënoon yomb. Ndegam ñi ñëw wàlliyaan si après ñoo am droit wu ne dañuy Nekk candidat.
nekk candidat.
Amadou Ba kañ la am carte APR? 2016. Bu na Dionne kan la ñëw rejoindre le combat? En tout cas man je le connaissais pas dans l'opposition. Ba ma ko gisee ay fin 2013 ou 2014 ba mu ñëwee nekk ministre de PSE. Ñi ci gën a teel a jiw, genre Aly Ngouille Ndiaye ñi, ils sont venus juillet 2011, fekk mbir mi jege na. Bu dee ñooñu ñoo fa, man ma nekkoon responsable national des cadres du parti, bu doon ñooñu ñoo fa mën a nekk di manœuvrer, manœuvre yi nga wax yi nii may def nii moo gën a compliqué ma def manœuvre yooyu des foofu. Man tout le monde sait que Yàlla laa gëm foofu, moom laay xam ni que moom mooy joxe, moom mooy xañ.
D'accord.
Du Amadou Ba. Du Macky Sall. Du keneen.
D'accord. Alors léegi est-ce que yow sa élection, sa politique dina yomb, Thierno Alassane Sall? Parce que bu fekkente ni nii ngay doxalee ak pouvoir bi, nii ngay doxalee ak opposition bi, par exemple pouvoir bi amul négocier, opposition bi amul négocier, mais te alors ay alliance ñooy def élection, nan nga ci nar a génne yow?
Léegi-léegi yaa ngi may reproché, maa ngi groupe des recalés di wéyal loo xam ne dañ ko gëm, mooy affaire parrainage yi, te yàgg na nekk sama combat. Nga ne def naa fa ay compromis. Àddina noonu la, c'est-à-dire que pourquoi léeg-léeg expliqué naa la pourquoi ma souple, parce que dama gëm ni am naa ci part de responsabilité, waroon naa yëkk. Donc loolu duma ko yuuxu. Ñu ngi fa di négocier. Bu fàtte ni nag aussi bokk nañ ci ay coalition CRD AR, mais xam nga lu tax sax suñu àdduna yomb ñun? Da nga jàpp na fa compliqué, mais man dama jàpp dafa yomb. Bu tëddee nelaw, mooy alliance bu ñu am rek ci sur la base de ñu bokkal gis-gis ak principe la. Parce que am na fi alliance yu fi romb de, Pape, yomb na ci ñoom, mais fan la mujj? Ay saagante, ay waxante lu ne, ay kii, ay non doomu ndey nangam sangam.
Yeewi ngay
Man yooyu laay bañ. Man Thierno, Yàlla daf ma bindee noo xam ne dama bëgg ci cëppaandaw gi bu ma borom bi wuy woowee ñu témoigner ne que il a essayé d'être honnête et juste toute sa vie.
D'accord.
Waaw.
Waaw, mais xam nga ni loolu foi boobu, ngëm-ngëm boobu. Ngëm-ngëm boobu.
Boo ma bëggee yëngal nag ne da ngay mer pour jéem a dugal buruxal say affaire, Pape Ngagne, mais yow xam nga ni man tey meruma.
Mais am na ay jours yooyu mer. Tey meroo.
Non.
D'accord.
Non, yan jour nga bëgg a jël Non, tey daal da nga ñëw pour solal ma yëre bu ñuul bi nga sol bi.
Tey meruloo. D'accord.
Kii que moi
Alors non, c'est bien, ni nga def ni baax na, ni nga def baax na, baax na, c'est important, xam naa ni meruloo.
Donc Bës nga ba bañ.
Alors. D'accord.
Waaw, d'accord.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Léegi ban coalition, est-ce que yaakaar nga valeurs yooyu ngay prôné, vertu yooyu ngay wax, est-ce que ci réew yi ñu nekk dina yomb ci sa élection?
Yombut. Yombut. Je suis bien placé pour xam ko, yombut.
Lan nga ci gën a jànkonteel lu jafe?
D'abord kii, moyens yi ngay wax. Parce que bon, moyens yi d'abord. Ensuite dafa laaj pédagogie ci population yi. Parce que boo ñëwee yow yoroo dara, dal na ma ci élection législative bi, ma porté fi ay plainte devant CREI yeeg yooyu yëpp, CREI yeeg yooyu yëpp. Boo ñëwee yow yoroo dara ci sa dëkk, kenn kii di joxe ay 500 000, 500 000, tey compliqué pour nga expliquer ko xam ne amul dépense, cin gi tàqul démb, narul tàq tey, am ko ko jox 10 000 pour mu jàppale ko wala mu parrainer ko wala mu ànd ak moom meeting. C'est difficile nga kii. Mais loolu man xam nga lan laa ciy jàngat, parce que je me mets à la place de personne boobu, mënoon naa nekk à sa place, la pauvre dame là wala le pauvre monsieur là boo xam ne amul dépense wala doomam jàngiwul wala et cetera et cetera. Nan laay def? Damay jéem a nekk à sa place, mais en même temps expliquer ko loo xam ne lii du wéy, mënul wéy. Xam nga Pape Ngagne, tey notre pays est où? Ci ñu ngi dem ci campagne électorale, état baa ngi def emprunt obligataire de 200 milliards, tous les clignotants sont au rouge, situation difficile, mënul continuer au moins.
Non, ñu ngi woon ci jafe-jafe yi ngay jànkoonteel. Wax nga pédagogie, wax nga moyens yi.
Ci loolu laay conclure.
Ok.
Au moins man bu ma toogee naa ni mënoon naa ci am responsabilité bu ma nangoon lu ñu ma bëgg a gëmloo ni politique nii la. Mais bu ma toog tëddee sama lal guddi ak nu ma situation Sénégal bi metti metti, naa ne aw ma ci benn part de responsabilité te jéem naa ci xeex li ma mën.
Pourtant dama seetaan kenn koo xam ni moom moo la remplacé ci ARTP, mu ne amul ay leçon de morale yoo ko mën a jox, muy sa doomu baay. C'est vrai, mu wax ko ak Maïmouna Ndour Faye. Te li ngay wax ni c'est ay, mais ni mu koy expliquer, daanaka xaw na sax am na lu mu junj ci salaire bi nga doon wax ARTP ak loolu yëpp.
Xam nga lu gënoon yomb mooy nga dem laaj travailleur ARTP ya fa newoon ci jamono yi, wax ma ñu ñëw yu bees de ñoo xam ne recrutement politique moo leen indi. Lan mooy différence ba ma fa nekkee ak léegi? Ñun dañu doon liggéey, gëm ni que dafa am ay projets yu ñu war a porter. Mun naa ci joxe ay exemple, mais day guddal.
Non, man xam nga li ma ci taxaw rek. Du ñu revenir Non, du ñu revenir ci parce que da nga teg ay vertu ak ay lu ma dégg.
salaire. Wàññi
Ma dégg koo xam ni li mu ci wax nee na non, li mu expliqué amul benn leçon de morale boo ko mën a jox. Alors que moom ni mu li fi mu jaar ak yow peut-être ci remplacer la keneen jaaru fa. Expliquer Non, xam nga non, poste bi nga jógee rek nekk na fa, loolu laa bëgg expliquer.
Moom d'abord jaaral remplacer wu ma. Waaw, non, bëgguma Bëgguma ko attaquer parce que ba may wax bëgguma ko attaquer personnellement, du ma wàcc ci niveau boobu parce que ba may wax principe laa wax.
Abdou Karim Sall.
Dama ne te loolu tontu wu ci, bañu ko. Loi bu teg code des communications électroniques mooy bu créer ARTP ak i ñooñu dafa dàq nga nekk maire wala président ASC wala leneen, te mu ngi koy cumuler, te président de la République xam na ko. Wax nañ ko, def nañ ci li ñu mën, mais duñ ci dem recours parce que dañuy ñàkk suñu xaalis pour rien, puisque réew mi lu leen neex la ñuy àtte. Mu tontu li tontu loolu, wax ci yu bëri yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ma ko waxee am na ñuy seetaan dinañ xam ne du dëgg. Bu ci gën a gàtt mooy sama salaire change naa ko. Nee na tamit ñoo bokkoon école, école bu ma jàngee laa jàngee, ñu bëri ñu ngi seetaan, bëgguma dugg ci ay détails personnels, mais que wàññi naa salaire kooku c'est incontestable. Man ak Macky Sall, président de la République, ñoo toogoon. Aminata Tall mu ngi teew dund.
Te laajoo rappel bi salaire bi après salaire bi laajoo rappel? Non, damay laaj.
Laajuma benn rappel, que ce soit clair. Jënd awma ranch man, awma leen vraiment buñ dugg ci genre débat boobu. Sénégalais yi xam nañu, man yow xam nga, man xam naa.
D'accord. Alors léegi ñu dem ci ay ñu fas yéene dem ci ay élection incha Allah le 25 février 2025. Nga bokk ci 20 yi nga xam ni ñoo fas yéene laaj réew mi. Thierno, lan nga mën a teg ci loxo askan wi ci luy war a mën a tax d'abord xaalis bi ngay tàllal loxo pour ñu jox la ko, ñu jox la ko, Ba pare teg ci jox la réew mi.
J'espère que daa ko disee.
J'espère que.
Bon, daa ko disee yow.
Allez-y.
Bon, d'abord dama ni li gën a nekk jàngoro Sénégal te ñu tënkoon ki ci assise nationale, ñun en 2012 ñu signé woon ni dinañ ko def, mooy tegaat fi ay institution yu juste. Gis nañu justice ni mu demee ci at yi weesu. Bu amee lu yëngal dëkk bi, bokk nañu perception bu gaa yi am ni justice bi du kumba am ndey, day doxee kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te cas bii ma la wax nii, exemple bii ma la jox nii rek ci décret boo xam ne si ne nañ ko day contre loi, ñëpp xam ko, mu ngi fii di continuer di wéy. Wala rapport Covid bi nga xam ne mu ngi tege fee, ñëpp gis nañ ko. Donc dañuy tegaat ay institutions yoo xam ne ni justice amul droit dugal loxoom ci fonctionnement wu exécutif bi di leen bloquer wala di leen créer ay problème, Assemblée nationale amul droit lu muy lu ko yoon may mooy càmbar ak voter loi, noonu la tamit le président war a du génne loxoom ci fonctionnement wu justice bi bu ñu bëggee justice am réew mi.
Loolu bokk na ci luy soppi ci sa programme quand même.
Mooy Waaw, mooy premier.
coppite yooyu.
Et te dañ tamit dañ ciy def lël bu gën a yaatu pour que bu ñu d'accord nii confier ay personnalités de premier plan yu gëm réew mi, am xam-xam, ak peut-être sax woo ay africains, Bénin et cetera, parce que ñoom it am nañu expérience yi fu ñu jaar ak jafe-jafe. Ñu def ay réaménagement institutionnel ak ay textes yoo xam ne am nañu yaakaar bi yoon bu ci opposition beeg ñëpp nangoo duñ ci changer virgule, dina fi nekkaat bu lu yàgg. Deuxièmement, xeex ger bi mu metti bu nekk ci réew mi. Nga xam ne sénégalais yépp luy seen gàllankoor première mooy ger. Troisièmement, def une révolution du dans l'ordre, mais def une révolution numérique pour que Sénégal dugg ci l'ère de la révolution numérique, parce que dafa des lu bëri.
Loolu c'est important.
Quatrièmement, suñu koom nag war nañu weesu foo xam ne damay jox ay misaal yu gàtt rek pour wax lu ñu am yaakaar ci koom gi. Dañu ne dañuy def faire du Sénégal l'usine de l'Afrique de l'Ouest. Maanaam mënuñu tey ay Indiens jógee fële jël 10 000 hectares, wala Frank Timis jóge fële def 30 000 hectares, am xarañ bi ak xam-xam beeg moyens yi di def ay rendement yu ful ñaari yoon ci ceeb rendement bu ñuy am ñun fii ci vallée fleuve Sénégal comme fële ci Mbaan. Ça veut dire que bu ñu ci defoon góorgóorlu ba ca war nañu mën a am autosuffisance en riz. Loolu waruñu jommal suñu ya mango yi yàqu Casamance. Damay joxe misaal rek ci li nga xam ne xel mën na ko daj ci bu ñu waxee ni lii lañu lii ak yeneen yu mel nii war na mën a nekk, ñu xam ne war na mën a nekk. Xam nga dañuy jël suñuy mangoog suñuy banana ak suñuy papaye ak yëpp di ko yóbbu bër Dubaï, ñu fay defar jus de fruits rani di ko dellu siwaat. Maanaam xëy bi mooy dem foofu. Du dañu def bëgg a def le Sénégal l'usine de l'Afrique de l'Ouest. Ñun dañuy jàngal
Loolu bu demee dina, loolu bu nekkee dina baax.
Dañu bëgg a jàngal. Ñun dañuy jàngal Loolu war na mën a am.
Loolu su nekkee dina baax. Parce que am nañ ay ressources yu ko def.
Yu ko def.
Voilà.
Dañuy jàngal ay Marocains médecine, di leen di jàngal ay Tunisiens médecine, di dem di faju ji foofu tout le temps, ak France ñu ëpp ñu gën a am doole. Alors que Sénégal war na nekk mën a nekk la clinique de l'Afrique de l'Ouest. Lan moo manqué? Plateau médicaux yi rek. Fexe ba nga xam ne même médecine bi dafa war a dem ba ci monde rural bi. Tey boo nekkee fële ci Thilmakha wala nekk fële ci Goudiry Lelekon wala nekk feneen, pour boo amee di nga dem ba sa maladie toll yenn dayo yi, jéggi dayoo, nga doog a daw dem hôpital. Mais bu ñu fexee ba ay hôpitaux mobiles nekk ci ay ambulance ak ay médecins militaires ak ay yaa ma laaj programme.
Mais Non, laaj naa la programme, mais li ngay wax di tàllal nii, xam nga ne xaalis a koy def, budget koy def aussi. Xam nga dafa yomb aussi loolu. Xam nga taxaw ci foo jëlee xaalis bi moo ëpp importance wax ji noonu. Nañ waxante dëgg.
Xaalis yaa ngi fi.
Voilà, alors loolu xam nga nekk fii damay def lii, damay def lii, damay def lii.
Xam nga par exemple Xam nga par exemple
Mais xam nga ni loolu bu doon loolu la rek kenn waxatu ko.
Xam nga par exemple liñ fi investir gum nii ci ay infrastructure
Yu am solo nag.
Mën nañ ci dikkaat.
Yu am solo.
Bëgguma yàq suma programme.
Voilà, yu am solo nag, wax dëgg
ci wax ci li weesu. Dama ni Conseil économique social, HCCT, c'est 16 milliards et quelques, 17 milliards de budget. Ñaata hôpitaux mobiles la?
Tout à fait.
Le budget de fonds politique du président de la République, damay joxe exemple symbolique doog a dugg ci li gën a sori, 8 milliards la. Dinaa ci jël 7 milliards yoo xam ne dañuy koy tuddee fonds d'urgence, confier ko. Dafa nànk ma ñëw.
Non, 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 non. Yow da nga yaakaar ni kon fonds politique yi amul leneen lu muy régler lu am solo ci réew mi?
Dafa nànk ma ñëw. Waaw, mais Te nga maa bay nekkoon naa fa de.
Loolu nga jàpp yow? Non, boo ma nee 7 milliards, donc 1 milliard mooy des sa fonds politique.
Nekkoon naa fa de, sëñ bi.
Ah d'accord.
Nekkoon naa fa de, am na lu ma fa xam de.
Ok, non, dama jaaxle.
Fonds politique yi de, gis naa ni ay voilà, nañu bàyyi noonu daal. Am na loo xam ne nañ ko, mais daal jàpp naa ni naa ci jël 7 milliards.
Mu des benn.
France, est-ce que nga xam nga ni président bi ak premier ministre bi yëpp amuñu fonds politique 1 milliard? Est-ce que xam nga loolu?
Non, France départ na ba pare aussi.
Non, du question départ.
Non, dañu pare.
Du question départ. Waaw, may ma eggale sama may non.
Non, Gis nga
Jospin la mu fa fekkoon.
Yow mi fa dem, keneen dem fa, xam nga ni ñooñu dañu pare quoi.
Jospin li mu fa fekkoon
sax ci ay voie de l'émergence wala de développement. Ñooñu départ nañu.
Jospin la mu fa fekkoon ëppoon na loolu, mais daf ko wàññi parce que dafa xam ne fonds politique, comme on dit, fonds politique la pour def ay affaires politique. Naa ci jël 7 milliards yoo xam ne.
Am na ñu koy wax aussi caisse noire.
Naa ci jël 7 milliards yoo xam ne dama koy def fonds d'urgence. Maanaam da ngay dem Nioro gi ma la doon wax léegi.
Wala Mbakol Cilmaxa.
Waaw. Nga fekk fa ay teenu 45 mètres yu koy wëggee loxo. Alors que boo jëlee moto pompe solaire ak réservoir d'eau, maximum 2 millions. Te xam nga loolu lan nga ci mën a def? Da ngay def ay GIE jeunes yoo xam ne ñoom ñooy installé di entretien. Femmes yi dinañ mën a def maraîchage. Non seulement dañuy noppalu. Dama dem tournée bu mujj fii mois d'octobre bi ma lay wax nii, gis jigéen ñu dem ci jóge ci tool boobu, ñu ngi deqi gerte ay 17 heures, war a ñëw di wëgg teen ba en même temps di boot doom. Ñooñu boo leen xalaatul defal ce minimum, lan nga mën pour la République? Donc beneen bi nag mooy exemple gën a
Mais ndegam yow cadre bi yaay jooy ñàkk. Ndegam yow yaay jooy ñàkk.
Exemple gën a sérieux.
Ñàkk dafa nekk loo xam ni dafa waru fi am quoi.
Non.
Ndegam yow yaa koy yaay wax ni amuma. Yaa koy wax.
Question boobu du ma la ci.
Non.
May ma bañ a may ma tontu boobu ba bay beneen.
Ok.
Ki li gën a kii, xam nga Pape, yow xam nga réalité réew mi. Mois de juillet, boo demee ci monde rural, le kilo dugub 150 francs la. 150 francs la ko béykat yi jaay parce que dañu soxla xaalis. Dugub bi ñu nar a récolter ci mois de octobre. Te booba mu ngi jar 600 francs fii. Man je pense que mun nañu dañuy proposer def une banque populaire des femmes parce que quartier boo dem, femmes yi am nañu.
Xaalis bi fu muy jógee?
Moom foofu laa lay wax, may ma may gën a.
Xaalis dafa yomb.
Xaalis bi mu ngi ci femmes yi.
Programme bi lii
Xam nga fa xaalis bi fan la nekk?
Waaw.
Mu ngi ci femmes yi. Quartier boo dem, gars yi am nañu ay tontine, ay leket, ay avec. Amaana nag yow génn nga ci système boobu.
Déedéet, waxal rek.
C'est des milliards yu nekk.
Yaa ci génn loo wax ma la ak man.
Milliards, milliards, milliards yi nga xam ne mu ngi ci kees yooyu, ci tontine yooyu, ci leket yooyu. Dañuy def une banque populaire des femmes organisée.